Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Les vraies raisons yi tax Aïssata Tall Sall génn, contrairement ak li mu wax, parce que Aïssata Tall Sall, bi mu commencé wax ak bi muy jeexal ak bi ñu koy posé question ak bi muy tontu ci question yi, lépp ay fen la. Aïssata Tall Sall, elle n'a fait que mentir durant tout son speech. Elle a, yaa ngi dégg, elle a raconté que des mensonges en fait. Mais loolu dinaa si ñëw. Mais li ma bëgg a wax avant loolu, dama bëgg a wax ak tuuti sunu frères yi nekk ci police bi ak gendarmerie bi, parce que man témoignage yi ma dégg booy yenn booy def ko ci li nga xamante ne ni gars yi subir nañ leen ko comme ay cas de torture. Non, franchement, man loolu rafetlu wu ma ko quoi, rafetlu wu ma ko, sincèrement rafetlu ma ko. Te loolu yéen ñi ko def ci police bi ak gendarmerie bi, loolu du seen cër, vraiment du seen cër. Pourquoi? Parce que man tey mu ma fekkoon, avec tout le respect que je vous dois, parce que man je connais des policiers, samay rakk ak samay grand frère, samay cousin ak samay xarit, ñu ngi ci force de défense et de sécurité yi. On est une même famille. Ay soit ay cousins yi nekk, soit ñu nekk ay dégg nga, ay beau frère, soit ñu nekk ay xarit, soit ñu bokk daayira, soit ñu bokk diine, soit et cetera, soit ñu bokk Sénégal en général. Parce que man li ma jàpp, jusqu'à preuve du contraire, lii nga xamante ne ñoo ngi koy teg doomu Sénégal yi te ñu wax ni police ñoo koy def ak gendarmerie, man gëwuma ni ñooñu maag ñoom ñoo bokk fu ñu yoree, gëwuma loolu. Parce que nekk policier taxul nga nekk un barbare, nekk policier taxul nga nekk un sanguinaire, nekk policier taxul nga nekk un criminel. Il faut qu'on dise les choses, yaa ngi dégg, li xaw ñu wax ko quoi. Moo tax man depuis toujours mooy li ma gëm mooy exaction yi nga xamante ne mu ngi am ci police bi, au niveau de la police et de la gendarmerie, tuerie yi nga xamante ne ñu ngi koy gis police bi ak gendarmerie bi mu fay am, man pour man du ay Sénégalais ñoo koy def. Man jusqu'à preuve du contraire, jusqu'à un aveu boo xamante ne ñoom ñoo koy defal seen bopp, ñoom ñu koy def nekk ne ay Sénégalais lañ, man si laay soog a gëm ni ñii di rey booy yi ak di leen torturer ay Sénégalais lañ. Mais jusqu'à preuve du contraire gëwuma ko, man du ma ko gëm. Pour man Moussa Fall bi nga xamante ne c'est un délinquant notoire, te loolu man du samay waxa, ki nga xamante ne mooy chef am moo ko bind ci livre pour que nul n'en ignore. Moussa Fall bi nga xamante ne bandit la, te colonel Ndaw moo ko bind ci téere pour que ñëpp xam ko. Pour man Moussa Fall moo dugal ay mercenaires ci biir police bi, moo dugal ay mercenaires ci biir gendarmerie bi, moo dugal ñi nga xamante ne ni ay nervi lañ ci biir police bi ak gendarmerie bi, moo dugal ay nervi, dégg nga, ay nu mu tudd sax, les marrons du feu. Man pour man ñooñu ñoom ñooy def rey yi ak torture yi ak exaction yi, mais du ñoo xamante ne dañ leen a former à la police, du ñoo xamante ne dañ leen a former à la gendarmerie. Dañoo jël ay militants APR dugal leen ci biir police bi ak gendarmerie bi, ñoo ñooy torturer boy yi. Parce que boo dégloo témoignage yi, da ngay xam ne ñii duñu ay policiers, ay militants lañu. Mooy li nga xamante ne ñoo ngi ko doon dégg il y a quelques mois ci ginnaaw que ni ñu ngi recruter ay militants APR di leen dugal ci biir police bi, c'est-à-dire ay nervis ak ay marrons du feu. Parce que am na ci boo yoo xamante ne ñoom nee na bi ñu leen jàppee, dañ leen bëggoon defloo vidéo pour ñuy wax ñoom àndatuñu ak Ousmane Sonko, mais Macky Sall lañu àndal. Loolu xalaatu militant la. Am na boo yoo xamante ne nee na bi ñu leen jàppee, lañ leen ne: "Yéen, lan moo tax ngeen di ànd ak Ousmane Sonko?" Mu am ci booy boo xamante ne dafa ne moom dafa bëgg Ousmane Sonko te Yàlla tax, waaye jël xeer, policier ah, jël xeer, xaw ma gendarme, mu dóor ko ci bopp booy bi, toj bopp bi, tout simplement parce que booy bi dafa ne moom dafa bëgg Ousmane Sonko te Yàlla tax. Loolu xalaatu militant la. Kon ñii di torturer booy yi, ay intrus lañ ci biir police bi, ay intrus lañ ci biir gendarmerie bi, parce que lii ñu nekk di def booy yi, du loolu lañ leen formé. Formation police, ñun ñëpp xam nañ ko. Même si li ñuy formé suñu police yi, moo xam Sénégal la, moo xam Côte d'Ivoire la, moo xam c'est-à-dire suñu colonie française yi, dëkk yi nga xamante ne c'est des colonies françaises, dëkk yooyu ni ñuy formé seen police ak seen gendarmerie bokkul ba tey ak ni ñuy formé police France.
Fii nga xamante ne mooy France. Loolu il faut que loolu c'est important, askanu Sénégal xam ko. Man, je vais vous le dire. Gis nga police France, police français, déglu leen bu baax li ma leen di wax. Police français du mës a jàkkaarloog citoyen français dóor ko mbéj. Jamais de la vie, jamais de la vie. Waxuma la mu naan muy xalaat damm loxoom wala mu damm tànkam wala mu jël ay xeer di ko dóor ci bopp booy bi. Fii policier bu ko def, policier tubaab bu ko def, di nga ko rëccu ba ba ngay dee. Waxuma la yow sax, mais say doom sax dañ koy rëccu, parce que buñ la xoolal, buñ la tàllalee ba yóbbu la tribunal, ba juger la, ba dagg sa salaire di ko verser booy bi, ba sa doom sax da koy subir, parce que ay cadeau de Noël yi nga xamante ni sa salaire nga ko waroon tibbee pour jëndal ko sa doom, dootoo amati cadeau de Noël. Fii boo fi gaañee, boo fi loree doomu aadama, da nga koy dañuy dagg sa salaire giiru dundam, tànk maanaam récupéré wul lépp li nga xamante ne yow sa préjudice bi nga ko teg jeexul, dañuy dagg sa salaire di ko verser. Moo xam policier nga, moo xam magistrat nga, ak koo mën a doon. Fii policier français xalaatul yëkkati loxoom di ko dóor ci citoyen français, parce que bi ñu koy formé dañ ko xamal loolu. Mais da ngay ñëw Sénégal, gis policier sénégalais tiim suñ citoyen sénégalais, fëgg ko mbéj, di ko dóor ay taatu pistolet, di ko këdd. Loolu Sénégal rek la am, te du Sénégal rek am na, moo am ay Côte d'Ivoire, moo am ay Cameroun, fépp foo xamante ni ay colonie française lañ, loolu moo fa am. Et c'est fait pour de bonnes raisons, parce que ci seen formation lañ leen defee loolu. Dañoo dindi li nga xamante ne moom la ñuy woowee moral ci ñoom. Loolu c'est fait exprès. Loolu laa bëgg sénégalais ngeen xam ko, parce que c'est important sénégalais xam ñan ñoo nekk en face d'eux. Parce que man damay gis booy yi, à chaque manifestation bu ñu jekkoo policiers yi, dangay gis booy yi di wax, maanaam ñëw après nekk ak policiers yi, nekk ak ñoom benn ñoom, maanaam def ak ñoom accolade. Mais jamais le contraire. Saa bu leen policiers yi jekkoo, dañ leen di massacrer. Mais heure bu manifestants yi jekkoo policiers yi, dañuy ñëw def ak ñoom accolade. Mais bu leen policiers yi jekkoo, c'est le contraire, parce que loolu ci biir formation bi la. Man, je vous le dis, bu ñuy former suñuy police ñun ak suñuy gendarmerie, bu ñuy former suñuy force de défense et de sécurité, tubaab bi dafa def exprès dindi ci ñoom le moral. Xam nga lu tax tubaab bi def loolu? Mooy li xew, mooy li Macky Sall nekkee nii. Moo tax tubaab bi def loolu, parce que tubaab bi xam na ne lim ñu teg, xam na ni, c'est-à-dire noot gi ñu noot moom tubaab bi de façon systématique, bés bu ko askan bi jëlee en compte, bés bu askan bi defee prise de conscience, révolution lay, yaa ngi dégg, lay créer directement ci kaw askan yi. Révolution lay créer directement ci kaw askan yi, dañuy fipp automatiquement. Léegi loolu la système boobu daf ko teg ba pare accompagner ko ak police bu mel nii, c'est-à-dire pour étouffer lépp luy cas de révolte, étouffer lépp luy li nga xamante ne moom mooy, c'est-à-dire moom mooy, voilà, mooy révolution wala yu demee noonu, mooy fipp mu mën xeetu fipp bu mu mën a doon. Lii moo tax gars yi formé suñu policiers yi ci façon bii, jox leen tous les droits du monde, mun am nañ droit jàkkaarloog citoyen bi, mbéj ko, même bu fekkee ñoom ñoo am tort. Ñoom Sénégal nga jot ak police, dem policier, police bi tooñ la, ngeen dem police, mu bàyyi la fa génn. Loolu amul Europe, amul France. Te pourtant wax nañ ni nekk ci constitution bu Sénégal, France lañ ko jëlee. Loolu yëpp dañ koy dégg ñoom ñu koy wax, politiciens yi di wax ni constitution bu France mën nañ copier indi ko Sénégal, mais pratique bi c'est totalement différent, c'est le contraire, c'est le contraire. Fii policier balaa muy dugg sa kër sax, il faut que nga permettre ko yow, bu fekkee amul mandat pour dugg sa kër. Xanaa xamu leen loolu? Boo ñëwee Europe, policier amul droit ñëw dugg sa biir kër tant que autorisé ko moom. Bu waree dugg sa biir kër sans nga autorisé ko, il faut que mu procureur jox ko mandat wala juge jox ko mandat, muy mën a ñëw dugg sa biir kër sans sa autorisation yow. Te pourtant nee na ñaari constitution yi benn la, dañoo copier bu France indi ko bu Sénégal. Mais même loolu yëpp quand même, suñu policiers yi formé nañ leen ci façon bu ñu leen formé, rien que pour ñu étouffer lépp luy xeetu, c'est-à-dire xeetu révolte, ah, wala xeetu soulèvement. Parce que tubaab bi xamoon na yëpp, tubaab bi xamoon na bu yàgg ne que ñun lim ñu teg, heure bu ñu defee prise de conscience, heure bu ñu ko xamee rek, dañuy fipp ci kawam. Moom tubaab bi, il le savait, moo tax mu préparé lépp, toog duñu xaar dem ba nga xamante ne policiers yi, au lieu que bu ñu leen gisee ñun mu nekk assurance ñun, mais ñun policiers bu ñu leen gisee ñun dañ leen, ñun dañuy tiit en fait. Te normalement c'est le contraire. Ñun bu ñu gisee police dañoo war a am assurance, ñun suñu xel dafa war a dal bu ñu gisee police.
Parce que loolu mooy rôle policier. Policier bu ko citoyen gisee, dafa war a ànd ak xel bu dal, parce que policier bi, il est là pour le sécuriser, il est là pour organiser li nga xamante ne mooy sa sécurité, il est là pour le protéger. Mais dañuy gis ni suñu dëkk yi, c'est totalement le contraire. Boo gisee policier, au lieu que yow nga rassuré wu, mais da ngay tiit au contraire. Loolu, c'est fait pour de bonnes raisons, te raisons yooyu moom ngeen gis nii tey mooy waa APR, Macky Sall en gros, yor tous les pouvoirs du monde ci biir dëkk bi, def lu ko neex te kenn warul ubbi gémmiñam, kenn warul ŋaan. Exactement lii moo taxoon tubaab yi formé suñu policiers yi ci façon bu ñu leen formé nii. Man balaa mee ma policier Sénégal yi, ah, balaa mee ma leen, parce que je sais que de base ñoom intention bu baax lañu amoon pour engager wu ci la police, peut-être pour assumer li nga xamante ne nii moom mooy seen nature, c'est-à-dire protéger, parce que nit ki du engagé wu ci yu mel maanaam ci responsabilité bu toll nii te fekk ne loolu de base nekkul ci moom. Comme man tey, man miy wax ak yéen, man logistique mooy sama liggéey, logistique mooy sama métier, man logistique laay def. Mais logistique dafa nekk ci man naturellement. Man affaire de organiser dafa nekk ci man, ñi ma xam ñëpp xam nañ ko. Naturellement man affaire de organiser, xam nga, indi fii, teg fii, jël fii, yóbbu fee, programme, def lii, man loolu dafa yàgg nekk sama affaire. Te loolu fi ma ko jëlee mooy bi ma nekkee booy, sama papa dafa doon sëf ay yar, ay 30 tête de mouton. Man la ma sama papa sëfoon, ma leen di sang chaque 15 jours, maa leen di sang, yóbbu leen géej, maa leen di xont, xam nga, di organiser seen voilà. Foofu laa jëlee loolu, amour boobu, amour organisé, amour structuré, amour prévoir, programmé. Loolu sama papa moo ko def ci man, parce que dama tàmbalee xamee, dama xàmmee rek mu sëf ma ay xar. Man damaa judd fekk suñu kër am ay presque 50 têtes de mouton. Sama papa ba max ma ci biir xar yi, ma nekk booy bu ndaw di ko jaayante ak ay kuy, di takk ay kuy, di sang, di programme ay ngooñ, di dem ay marché Gueule Tapée, dafa jëli ji ay ñamu mbaam, di ko indi sama gàll yëpp. Man dama ko dund depuis temps booy, ma màgg ci nag, di ci màgg, dem école, nekk ay responsable classe, dégg nga, affaire yooyu kërëb kërëb. Ma jógee foofu dugg ci mouvement quartier yi, ay mouvement ASC, nekk président organisation, di organiser ay marche, di organiser ay kii, ay nawetaan, et cetera, et cetera. Ba Yàlla def ma tas ak benn paa boo xamante ni dafa am benn métier bu mu doon def, muy métier affaire de monter ay meubles, démonter, yaa ngi dégg, yooyu noonu, transporter ay meubles. Ma dem, paa boobu noonu, xam nga, ne ma kaay ñu liggéey. Ma dem, mu jël ma ay journée, une semaine la ma jël ça ma miin métier bi fat fat, parce que dafa nekk ci man déjà. Paa bi jàngal ma métier bi, ma raw fat fat, dem dem sama yoon. Yàlla def bi ma ñëwee Europe tamit, ci loolu laay liggéey, affaire de logistique ci laay liggéey. Kon loolu dafa nekk ci man naturellement. Moo tax ma gëm ni policiers yi ñoom seen bopp tamit, wala boog la majorité des policiers wala gendarme wala force de défense et de sécurité, ñoom de base dafa nekk ci ñoom sécuriser, dafa nekk ci ñoom protéger. Mais malheureusement dañoo dem dajeek benn système boo xamante ne, voilà, c'est diabolique, système bu diabolique la, système bu satanique la. Jël leen, yàq leen, xam nga, fexe def ci ñoom loo xamante ni nekkul ci ñoom, musul nekk seen intention di brimer, di mater, dégg nga, di matraquer, musul nekk ci ñoom. Mais système bi ñu dajal lañ ñàkk sens, dajeek système boo xamante ne c'est un système, yaa ngi dégg, colonial, c'est un système, voilà, du colon, utiliser leen comme des nègres de maison. Parce que suñu comportement wu yenn force de défense et de sécurité yi, comportement wu nègre de maison yi la. Moo ñu doon jamonoy maam yi, ñu doon jàpp seen mbokk yi, di leen jox tubaab bi, di leen jaay, di leen échanger comme ay ak ay sàngara ak ay pakoti yi ak ay seetu yu demee noonu. C'est exactement même rôle bi nekk di zélo suñu force de défense et de sécurité. Parce que man, comme ni ma ko waxee, ñun policiers ak gendarme yi, ñun ak ñoom benn lañ, parce que ay mag rakk lañ, ay frère lañ, ay cousin lañ, ay beau frère lañ, et cetera, et cetera. Duñu ay nit yu bon, dañ leen di utiliser. Nit ñu bon ñi nga xamante ne ñoo jiite réew mi ñoo leen di utiliser. Mais bien sûr, moom laa expliqué nii léegi. Te loolu dañ koy sëf ñi nga xamante ne ñooy ray booy. Man gëwma ba tey ni policiers yi la. Def nañ ko ci commentaire yi ma xam. Ok, merci Ndeye Sini, jaajëf gars yi. Voilà, ma ni suñu force de défense et de sécurité yi, gars yi dañ leen di utiliser à des fins politiques, à des fins, yaa ngi dégg, voilà, des fins diaboliques. Léegi nag, mais day ba tey rek day dellu si li nga xamante ne moom mooy responsabilité policiers yi, parce que après tout ñoom la ñuy joxoñ.
Ñoom la ñuy wax. Kon ñoom, man je les invite à ce que ñu jël seen responsabilité, ñu dénoncer ñi nga xamante ne ñoom ñooy intrus yi nga xamante ne Moussa Fall dugal na leen ci biir police bi ba tax ñuy def ay crime. Parce que booy yi ma dégg ñuy def témoignage, booy yi nga xamante ne ñoom lañ yóbbu woon, ñoom lañ jàpp, mooy c'est-à-dire booy yi libéré, man témoignage yi ma dégg ñi ñu def ci ni policiers yi ñoo leen def loolu ak gendarme yi. Non mais franchement gars yi, xoolaat leen di ngeen di def quoi, parce que loolu ñaaw na trop. Booy li ñuy wax ni moom la leen policiers yi ak gendarme yi def loolu, franchement ñaaw na, ñaaw na trop gars yi. Te booy mérité wuñu loolu. Bu ñu waxantee dëgg rek, booy li leen gars li ngeen leen di def nii, yéen policiers yi ak gendarme yi def loolu, li ngeen def booy yi, xam ngeen ni booy mérité wuñu loolu. Bu fekkee nag nekkul yéen, yéen a koy def, yéen ñi nga xamante ne yéen ay doomu Sénégal ngeen, Sénégal moo leen jur, yéen policiers ak gendarme yi, Sénégal moo leen yar, Sénégal moo leen jàngal, Sénégal moo leen accompagner ba ngeen yegg fi ngeen yegg. Ba pare Sénégal yemu ci, mu embauché leen, former leen, embauché leen, di leen fay salaire, di leen verser li nga xamante ne mooy seen retraite. Te bu ngeen jëlee retraite, du ngeen génn réew mi, ci réew mi ngeen di toog, fii ngeen nar a fonder seen famille. Lii ngeen di teg booy yi, loolu noonu franchement parler, sincèrement rafetul. Parce que amul benn manifestation boo xamante ni man gis naa ko, fekkee ko wala ma gis ko bokk, booy jekk policiers yi ba pare ñëwuñ ci ñoom accolade leen. Heure bu leen booy jekko ci manifestation dañ leen di accolade. Bu fekkee nag nekkul yéen, parce que man ba tey dama leen di jox li nga xamante ne moom mooy la présomption d'innocence. Man pour man, policiers yi nga xamante ne Sénégal moo leen jur wala gendarme yi yar leen, def ci ñoom li mu def ci ñoom, ba pare engagé leen, embauché leen, jox leen liggéey, pour man nekkul policiers yooyu ñoom ñooy def, yaa ngi dégg, lu salte lii nga xamante ne moom la booy wax. Pour man nekkul ñoom. Ba tey dama leen di jox li nga xamante ne mooy la présomption d'innocence, le bénéfice du doute. Man pour man, Moussa Fall moom mi nga xamante ne délinquant la, parce que loolu seefam moo ko wax. Colonel Ndaw moo bind ci livre ne Moussa Fall bandit la, délinquant la. Te loolu bi Moussa Fall duggee jëlee li nga xamante ne mooy la tête de la gendarmerie, dafa leer ci bëtu Sénégalais yépp li colonel Ndaw doon wax. Dafa leer ci bëtu Sénégalais yépp que ni Moussa Fall dafa jël gendarmerie rek, gendarmerie yàqu. Parce que gendarmerie bu Sénégal dafa yàqu, police bu Sénégal dafa yàqu, yàqu na. Loolu dañ ko wax, gendarmerie bu Sénégal ak police bu Sénégal yàqu na. Ñun, on est né dans ce pays, on connaît la police, on connaît la gendarmerie, xam nañ police, xam nañ gendarmerie, xam nañ ni muy doxee, parce que fii la ñu fekk du biñ juddu ba tey. Suñu papa yi ay gendarme lañ, suñu nijaay yeeg ñëpp, ils font ça, ils sont dans le maintien de l'ordre, ils sont dans les forces de défense et de sécurité. Moussa Fall bi mu jëlee gendarmerie, la gendarmerie yàqu. Léegi nag yéen ñi nga xamante ne yéen, vous êtes des dignes fils de ce pays, vous êtes des patriotes qui sont dans la police et dans les forces de défense et de sécurité, jël leen seen responsabilité, à savoir ngeen dénoncer ñi nga xamante ne ñoom la Moussa Fall dugal ci police bi, ñuy rey doomu Sénégal yi wala di leen torturer. Parce que man, comme ni ma ko waxee, man ba tey man mënuma gëm ni ku Sénégal jur, yar la, def ci yow li mu def ci yow ba nga doon li nga doon tey, yow yaay wëlbatiku di torturer ay doomu Sénégal. Man gëwuma loolu jusqu'à preuve du contraire. Dama gëm ni ay intrus ñoo nekk ci biir police bi ak gendarmerie bi di def yu salte yi nga xamante ne ñu ngi koy def booy manifestant yi. Ay booy yoo xamante ne nii tous les droits du monde ñoo leen may ñu manifester. Di tax booy di manifester, tous les droits du monde ñoo leen ko may. Te booy bu ñu manifester dañoo war a manifester. Sénégalais yi bu ñu manifester dañoo war a manifester, te xam ngeen loolu, vous le savez. Parce que mënuñu nekk ci dëkk bi, nekk fi ay nit yoo xamante ne tekkiwuñu dara. Du métier bu leen nit ñi xamee, du atelier bu leen nit ñi xamee, du garage bu leen nit ñi xamee, du héritage bu leen nit ñi xamee. Tey ñoo ñëpp ñu nekk ay milliardaires parce que tout simplement dañ leen dënk pouvoir bi, ñuy utiliser pouvoir bi contre ñun, di détourner suñuy milliards di ko def seen poche. Doomu Sénégal di mëq suuf, ñii di jël gaal gi di dee ci géej gi. Li may wax ni ne du politique, li may wax nii du politique, c'est un fait, c'est des réalités. Il faut que ngeen génne seen bopp que ni xew ci dëkk bi politique la. Vous vous trompez, li xew ci dëkk bi du politique, du politique, c'est une question de dignité nationale. Dañoo jël ay nit fal leen, ñuy abuser ci li nga xamante ne moom mooy pouvoir bi ñu leen dénk. D'abord dañu sàcce. Farba Ngom, il est devenu milliardaire, koo xamante ne nii, yaa ngi dégg, ay mbërum làmb la daan àndal, ci ay cumukaay la doon toog.
Léegi mu ngi doxantu ak 25 milliards, tuuma la ñu ko. Enquête moo ko wax, enquête. 25 milliards la Farba Ngom yor ci alal, ñëpp xam ne liggéeyu ko. Mame Mbaye Niang dóor suñu 36 milliards. Mame Mbaye Niang bi nga xamante ne en 2012 ñu ngi ko gis mu langaamu ci grille Assemblée nationale, sol benn tiset bu jar 100 francs Colobane. Boo demee ñu jaay tiset boobu 100 francs la, tisetu 100 francs la Mame Mbaye Niang soloon. Tey Mame Mbaye Niang mi ngi doxantoo 36 milliards. Covid bi, lii xew ci Covid bi, amul ku ko fekkewul. Yéen gis ngeen ko, yéen force de défense et de sécurité yi, vous en êtes témoin. Ñu jàpp Sénégalais yi, tëj leen, ku guddee ci mbedd bi ñu dóor la ba ngay bëgg a dee, amul kilifa nga, amul yaa xam. Te Sénégal lu mat 400 000 salariés ci 17 millions d'habitants, 400 000 salariés la Sénégal am. C'est-à-dire 400 000 Sénégalais ñoom kese ñoom ñoo mën a toog seen kër dékku Covid bi te duñ ko yëg parce que am nañ salaire. C'est-à-dire li ëpp ci Sénégalais yi, li ñuy lekk, li ñuy dunde, ñu ngi ko yaakaar chaque jour bu ñu xëyee dem uti ji ko. Li ëpp ci Sénégalais yi, ñooñu la Macky Sall jàpp ci période Covid bi, tëj leen te joxu leen lu ñu lekk, joxu leen lu ñu naan, faylu leen seen i facture. Même ceeb yi nga xamante ne demoon na ko jéggaane, ceeb yu bon yooyu noonu, andi ko fii naan la koy séddale. Ceeb yooyu dañ ko mujj jël sàcc ko ñoom seen biir, ñoom APR ñoo ko sàcc séddoo ko. Ay ñoom Jóob Jóob kii Jóob si sàcc ceeb bi di ko def ci ay camion mbalit, di ko nëbb ci ay camion mbalit. Transporteurs yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal ñoo proposé ne leen ñun mën nañ transporter ceeb bi, yóbbu ko ba fu leen neex ci dëkk bi te du ngeen fay dërëm, da ngeen jënd carburant rek. Ñoom ñoo ne chauffeur transporteur yooyu: non, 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 soxlawuñu seen aide, Sénégal soxlawul seen ndimbal yéen, parce que boobu ils ont prévu de faire de faux factures, de yaa ngi dégg, de faire des surtaxes, de surfacturation. Loolu lañ prévoir woon. Moo tax transporteur sénégalais seen association bi ñëwee proposé leen ay chauffeur ak ay camions disponible, ne leen def leen ci carburant rek ngeen yóbbu ceeb bi fu leen neex ci Sénégal. Ñoom dañoo bañ, APR dañoo bañ ne duñu jël contribution transporteur yooyu parce que ils avaient prévu de faire des faux des yaa ngi des surfacturations. Te li ëpp ci Sénégalais yi, li ñuy dépensé wala li ñuy jox seen njaboot ñu dundee ko, ñu ngi ko yaakaar bu ñu xëyee. Li ëpp ci Sénégalais yi, parce que Sénégal 400 000 salariés rek la am, matuñ 500 000 salariés. Li Sénégal am ci ay salariés matul 500 000. Période Covid nga jàpp leen, tëj leen, ku guddee ci mbedd bi nga dóor ko ba muy bëgg a dee. Sénégal nga xamante ne lu ëpp ci Sénégal.